Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene defal tënkub xibaar tey samedi di 29 octobre 2022. Ñu tàmbali ko xibaaru biir réew mi. Démb njiitu réew mi Macky Sall inauguré na usine bi ñuy wax Impact Safa Group fële ca Diamniadio, te ki ko taxawal nag di Youssou Ndour, muy ab usine boo xam ne sax wàllum impression ak packaging lay liggéey. Moom njiitu réew mi nag ne daal Youssou Ndour loolu mu def lu am solo la, te it war na ko kontante boo xam ne kon am na ko ci boobule projet. Youssou Ndour it sant na bu baax kii di njiitu réew mi mi nga xam ne nag am na ci taxawaay bu solo ba projet boobu antu. Impact et Safa Group nag 12 milliards de francs CFA d'investissement lañ ca def. Am na nag 40 machines yoo xam ne machine dernière génération la, lu toll ci 150 personnes di fa liggéeyee. Tribunal bu Dakar dafa sàkk ñu tëj un an ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci mbirum trafic de passeport diplomatique boobu nekk ci diggante présidence ak ministère des Affaires étrangères. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ ca jàpp, ministère public di leen toppee mbirum trafic de migrants, faux et usage de faux dans un document administratif ak daal yeneen mbir yoo xam ne kon ñoom la ñu leen toppee. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleeg Zimbabwe. Foofu nag autorité ya nee nañu daal ñi nga xam ne faatu nañ ci mbirum exploitation minière illégale, mooy ñooñu nga xam ne dañuy jeex ci suuf si ay or ak ñoom seen. Ñu ne nag lu toll ci 100 personnes dee nañ ca ci diggante at mi bi mu tàmbaleeg léegi. Ñu ne loolu nag boo ko méngaleeg sax ñi nga xam ne ñoo ci faatu woon ci 2020 day nekk ñaaram. Plateforme de concertation de la diaspora tchadienne, ñoom nag ñooy amal bésub tey bi fële ca New York ab manifestation ngir nag wax ak àdduna ci jéye ja nga xam ne kon moom moo am foofule ca seen réew. La ca mujj nag di manifestation ba nga xam ne amoon na ca N'Djamena, te sax lu toll ci 60 personnes ñàkkoon ca seen bakkan. Ñoom nag ñuy artu kon ñi nga xam ne daal ñoom ñooy ONU ak ñii di opinion publique internationale ngir daal lay xew seen réew ñu mën caa indi ay saafara. Dañ koy jeexal ak xibaaru sport. Démb équipe nationale bu Sénégal bu beach soccer moom moo gagné li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique bi, gannaaw bi nga xamee ne nag dóor na Égypte. 2-2 la woon ci biir match bi, ñu dem tiro bi, Sénégal dugal 6, Égypte dugal 5. Loolu nag day tax ba gaynde yi bii mooy ñeenti yoon ñuy tegle di gagné li nga xam ne moom mooy CAN beach soccer. Bu ñu boolee nag li ñu gagné yépp ci ay trophée mot na 7.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.